Ci dara. Ma bëgg nag ngeen xam ne consistance bi ngeen di def, bu la waxee tey nga noppi, nga calme, mu def ko suba, xam ngeen bu yàggee ban résultat lay jur? Da ngay mujj moom mi rëy moo lay mujj ragal. Billaahi wallaahi taala, su waree wax di xalaat lu muy wax. Te ma wax leen lu garaaw nag, nit ku rëy nga yar ko ci relationship ba mu oyof ba nekk nit moo dàq ci àddina, parce que dalay rëy a bàyyi, dalay rëy a bàyyi. Man ku rëy nii, am na suma benn jigéen bu ñëw thérapie ne noo jëkkëram dafa rëy. Man nag ma wax leen dara, déglu suma live nii peut daw naan ma sëñ bi dama la soxla, du ma la faale de. Da ngeen may fay ma wax ak yéen, mënu leen ko yem leen ci live bi, mais su ma waxtaan privé une heure de temps moom danga may fay. Ndaw si ñëw thérapie, moom daal jëkkër ji nag ku ñàkk jom. Nee na bi ñuy waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko ah moom àndalaa buri bi nu mel, mu ne ma wuy sama ndey. Xam nga jigéen bu waxee ne, ma ne ko non, c'est bon, jarul expliquer.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Cissé Ngaari dang ci toog.
Kon xam nga waa ji baax la na ëlbati ko, waa ji dafa tabe waaye dafa rëy. Ma waxoo mu ne ma sëñ bi kii laa bëgg, bëgguma bëgg keneen ci àddina, ndax sëy naa ñaari yoon, waaye li ma gis ci kii. Mu ne ma waxuma la rilli rilli gi, waaye bu wàccee bay lekk xaal xaal bi ci suuf di ko macc, mu ne ma sa àdduna mooy yàqu, man kii rek laa bëgg. Ma ne ko am problème, léegi dama lay jël programme 3 mois, programme 3 mois. Ma ne ko li ngay njëkk a def mooy bul ko fekk ci kaw lal, bu la jegee na ko bëgguma, su ne la la nga ne ko dara tabu ci teg kàddu. Ndaw si na ma waaw. Mu ne fi waa ji génnee ci wanag bi jël sarbet bu weex bi teg ci loos bi, moom mu sëgg, moom ndaw si ci boppam ki ma aaye woon di lekk banaana bi. Mu xëy na ma sëñ bi def naa mbir. Ma ne ko lana? Mu ne ma dama lekk banaana. Ma ne ko amul benn problème, sa xel mi moo préparé gutoon, waaye bu la jegee bañal. Ndaw si mu ne mu teel a tëdd, moom balaa muy yëg lu xew ci nelaw yi tooy na xeb ba waajaan ko tiim. Mu ne mu écarté. Ma ne ko ba tey du problème, non kii sonn naa ci moom nag. In order to help women, sometimes you need to practice patience. Pour nga dimbale jigéen, yenn saa yow mi ko war a dimbale da ngay patience. Ma ne ko non, du problème. Ba tey ma nekk ci di baab di baab di neexal di baab di. Bref, ndaw si sax important fii, she is not important here. Léegi xaaral ma sàcc film bi. Bi yëpp passé, mu dem ba mën a muñ waa ji. Waa ji mel ni ku bëgg a dof. Waa ji bandi nag, mu ne day tëdd nii, xaw a laal làmp bi, mu ne ko dal affaire yi ba mu sës. Mu ne ndaw si, mu ne maa ngi gis siddit bi ci ron kii tam ba. Ndaw si tam ku tedd la, ku Yàlla dimbale la. Mu ne ma xoolal suma put bi di raf, suma coppare bi di raf, ma sàngoo ngor rek. Mu ne ma sëñ bi ameel nga ma àq. Ma ne ko man ak àq, dama lay dimbale di, I'm here to help you. Yaa ngi dégg? Mu ne waa ji mel ni ku dof. Xam nga góor gu rëy dëgg du la tàppaas guddi, surtout bu xamee ne mer nga. Waa ji nag ku respecté woon heure ñibbi la, mu mujj di sàcc heure. Ma ne ko non, lu daf la bëgg a perturber rek, yow calmul rek. Moom daal dafa dem ba 3 mois yi jeex, waa ndaw si gisul benn result. Ma ne ko dimbale ma rek, kal ko fii, xam naa li ma la wax, góor la. Naka ñuy dugg quatrième mois, waa ji ànd ak xaritam ne dafa bëgg a waxtaan ak jabaram. Jabar ji wax lu ko naqari yépp, waa ji ne da koy bàyyi.
Keroog la nekk nit. Silence la ko may, lijjanti wut ko, lu koy ba neex neex mu won ko ne ko bugguma. Xanaa xamoo góor yenn saay dina la jàpp ci kooyu neex di la manipuler. Góor dina la jàpp ci dépasse bu doy di la manipuler. Góor da lay bëgg sa manipuler la ci mbëggeel gi mu la bëgg. Non, il faut ngeen def ndànk, bu leen nangu manipulation. Ndaw si maak moom thérapie balaa 6 mois yi di jeex am na li mu bëggoon ci jëkkëram. Góor gu rëy dañuy jëflante ak moom. Gis nga góor bu rëy, xam ngeen lan moo koy dundal? Mooy résistance. Góor bu rëyee mu lay def ngay bañ naan noo duma nangu lii, boo ma ne benn ma ne la ñaar, looloo koy dundal. Ni nga koy gën a defee muy gën a def, da koy dundal. Déedéet, bu leen résister. Résistance ci boppam ngay génnee. Soo ko defee moom ci boppam day réer, dalay manipuler. Tey nga ne patt noppi calme, bu subaa lu mu war a def du ko xam. Mais bu la xasee nga jooy, man suma yaay kenn du ko wax lii, man bu ko bët lii, allo, wax leen ak seex bi li ma def yii. Pour lan? Pour lan? Looy jooy? Kan la looy boole? Booy jooy sax nëbb ko ko, melal ni ku dem toilette jooy ba wadd sël mu génn. Melal ni ku dem toilette jooyal ba wadd. Fatou Sow, sa comment laay seet ni daf ma rëcc, ma xool lan nga wax. Yow moom duma la baal, sa comment moo ma rëcc, boobu jàll na, gisuma ko. Fatou Sow, rëcc nga, gisuma loo bind. Nga ne xaw ma thérapie bi, xaw ma lan, daf ma rëcc. Gis ngeen góor bu rëyee, bu leen résister, do not resist. Xanaa xam la ne a proud man feeds on resistance. Gis ngeen bu ngeen nekkee ku rëy, bu leen ko ñaan. Ñaan naa la toogal ci kër gi, ñaan naa la bul dem, ñaan naa la kaay, ñaan naa la. Baatu ñaan ci boppam ngay génne. Neel benn. Ñaareel ba, booy argue, booy xuloo ak moom ci dëgg, bu ci boole émotion. Xam nga lii nga may def, soo gisee ma may la ko mooy dama laa bëgg. Émotion bu ñu ci bokk, waxal lim law def te nga yem ci, bu ci émotion bokk. Neel ñaar. Booy expliquer sa bopp, bul expliquer li xew ak li nga yëg. Wax ko lim def nga yem ci, li nga yëg gatam nekku ci. Ñett yi ngay def. Benn, bul ko ñaan. Ñaareel ba, booy expliquer li xew, bu ci émotion bokk. Ñetteel ba, bul expliquer sa bopp lam la def ak la nga ko yëg. Sa yëg-yëg ak li nga sentir yoonam nekku ci. Démb nelawuma, dama nangam, lu si yoonam ci sa ñàkk nelaw yow. Mënuma lekk li nga ma def, lu si yoonam ci sa ñàkk lekk, loolu gatam newu ci. Wax ko li nga ko war a wax nga yem ci loolu. Ñàkk lekk bi sa sentiment la, loolu moom du affaire am, du lu mu war a xam. Beneen bi li ma leen di digal, su ngeen di wax ak kuréel, na wax ji néew te gàtt. Bu defee dara, bul réagir ci saasi. Yéex a maanaam soo yéexee def reaction, that tortures him. Maanaam boo yéexee def réaction, loolu da koy torturer. Maanaam bu la defee tey, bàyyil ba beneen mois. Moom day bëgg bu defee nga def, nga réagir, nga def mu def, nga réagir, nga def mu def, ba mu tàng ngeen seddaat mu demaat. Parce que yow doon na yow rëyoo, moom moo rëy. Nit bu rëyee, énergie émotionnelle bi nga ko defoon, wàññi ko ndànk-ndànk te bum brusque. Maanaam boo daan togg ñetti togg di def, bul togg rek bàyyi togg, defal ñaari togg, wàññil benn. Su toogaan nga toog, bu toogee xaw koo sori tuuti.
Ba bu toogee ci saal bi nga abal ko néeg bi, da ngay rocceeku ndànk-ndànk, day dem ba fam la tegoon di la manipuler émotionnellement, dootut la fa gis. Moom mooy daw wër si la. Li may wax leer na wala leerut? Góor gu rëy dafay collapse, dafay daanu. Bu fekkee ne ni mu yëgee woon ne noonu nga ko admirer, admirer ko noonu, day daanu. Fi nga ko tegoon ba mu di la manipuler, su yëgee ne tegatoo ko fa rek, dootut amati doole bu mu la manipuler. Hey, bëgg ngeen déglu ma fii. Fii amul benn góor bu manipuler jigéen lu mooy nga won ko ne ko dama laa bëgg. Amul jigéen bu mën a manipuler góor lu mooy nga won ko ne dama laa bëgg. Bëgg boobu ngeen di nëbb, denc ko seen xol bi mu wàcc. Waaye yéen ngeen mel ni Mina. Mina moom bu bëggee góor day mel ni ku dof. Sa xef yi sa da koy bëggaale, sa xaj yëpp mu bëgg leen. Loolu mbëggeelu dof yooyu fu mu amati? Binu si noonu la meloon ci Maajoor. Pour lan? Gis ngeen mbëggeelu indo yooyu, boo bëggee am jàmm, bëgg ko sa bopp. Boo bëggee am jàmm, bëgg ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Day am jàmm. Mais góor yi tey yi nga bëgg leen mbëggeelu indo yooyu. Ba pare yéen sax, yéen jigéen ñi, kan moo leen bëgguloo? Man da ngeen dégg ma ne leen bëgg leen. Yéen lu tax amu leen taalibe? Lu ma leen jàngaloon, dama ne xaar leen góor ba mu bëgg leen bay bëgg a dee, ngeen apprécier ko. Du lii laa leen jàngal. Jigéen dafay apprécier waaye du bëgg. Yéen ku leen bëgguloo? Yéen neex ngeen, jar ngeen, am ngeen cas, am ca cas, ñu war leen a bëgg bay bëgg a dee, ngeen apprécier di bëggee. Bi ngeen commencé bëgg la àdduna yàqu, mbëggeel amatul valeur. Ay da ki daan nii la mel, dafa mën a bëgg moom. Papa ki ma ne ko soo ma ne tuma oh bëggloowuma leen. Jigéen boppam lay bëgg. Barki yonantu bi, sang sa yaram ba mu set, nga di ko raay, di yëg bànneex bi. Tourner sa ansi, xool dagg beeg sa bàjjan nim la dàmpee, ngay raay sa bopp. Jigéen di bëgg boppam, di defari weewam, di brosse ba mu set, di defar karawam, di dem ci spa bi ñu lay dàmp. Jigéen boppam la war a bëgg. Góor moo war a bëgg jigéen, yor jigéen, suturaal jigéen, toppatoo jigéen, jigéen apprécier ko. Nii la àdduna mës a demee. Waaye yéen da ngeen di wër di nobeeke bëgg. Sëñ bi, suma far bi, suma nangam, suma gis nga ku fi ñëwati naan ma suma far bi, dinaa la def lu toj. Da ngeen di dof dalu seen bopp. Ku leen bëgguloo? Who ask you to love? Love for what? Why? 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 Love yourself. Love the way he take care of you. Jigéen da ngay bëgg ni la góor bëggee, da ngay bëgg ni la góor gi di toppatooyee, da nga bëgg yi neex yi mu lay def, yii nga war a bëgg, mais pas góor gi. Bu fi kenn bëgg góor. Man suma gel bi dama ko ne, don't be stupid to love me, appreciate me, motivate me to be the better version of myself. I have the love to give you. Wallaay ndeysaan, lii laa ko dama ko ne bu ma nob de, bëggal ni ma la nobe, del rafetlu yi ma lay defal, nga motiver ma ngir ki ma doonoon tey suma ëllëg gën ko. Lii laa soxla ci jigéen. If you love me, you push me away. Bëgguma nga nob ma. Loo may nobe? Jigéen bu nobee góor sax du neex. Wallahi tallaay, du caaxaan de. Billahi wallahi tallaay ak aljuma bi, jigéen bu nobee góor du neex. Dafay kebetu rek, di jooy, di waxtu rek. Nobee li jigéen neexut. Mais imaginel jigéen boo koy doxaan mu apprécier la te nobu la, day neex. Bu waree ñëw day ñëw, bu waree noppi day noppi, bu waree joxe day joxe, bu waree wax day wax. Mais bu xasee nopp wérul. Bébé, suñ frigo bi te biñ ko ubbee dafa glacé. What the fuck? Bébé, suñ xaj bi ay matt de ñoo ko matt, daf doon yuuxu rek, mu ngi naan wow wow wow. Allo bébé, tey daal dama tëdd mënuma nelaw, suma loos bi wuy suma lii. Finalement su ngeen bëggee du ngeen nekk nit, parce que waru leen a bëgg. Da ngeen di mel ni ku ñoradi. Waa frigo bu am glace lu ci yooni bébé? Franchement tamit.
Allo bébé, xaaral may ma, suma yaay moo may woo. Yow bee, yow suma yaay dee nee na. Ay waay, ay waay, ay waay, lu ci yoonam ci sa yaay tamit nag. Jigéen warut a bëgg, dafa war a apprécier niñ ko bëggee. Jigéen warut a bëgg, dafa war a apprécier ni ko góor di toppatooyee. Loolu mooy teg jigéen. Déglu leen Yàlla la mu wax, daf ne jigéen jox ko fu confortable fu mu dëkk, yërëm ko, toppatoo ko, laal ko, fóon ko, raay ko. Lii de la Yàlla wax. Jigéen lu la Yàlla wax, su góor defee li respecté ko. Respect mooy appréciation, jox ko cër. Yàlla nag moo xam góor ak jigéen. Yéen ngeen doon ay, gis nga, bugguma leen a wax ngeen doon imbécile de, loolu dafa ñaaw, sekkuma ko ak yéen. Du ma leen mën a wax ne yéen ay imbécile ngeen. Yéen bu ngeen déggee diine rek xam ne jigéen warta nopp. L'islam bi ñu nekk, da ngeen fa ne l'islam ay julli la, l'islam understanding la. Do not fall in love. It's not good for your health. It's not meant for you. Yéen a ngi dégg li may wax wala yéen déggu leen ma? Tey dama say nag, tey moom dama leen mereel moom jigéen ñi moom. Parce que dama sonn ci maanaam thérapie yi may jël, yi ngeen may wax moo may métti. And I don't know why giving men that opportunity to torture you emotionally. Pour lan? Ah, lu tax ngeen di may góor loolu? Dama am lu ma métti ci yéen de. Tey moom I'm not proud of you. Tey moom defu leen ma ma fier dara ci yéen. Am naa lu ma naqari torop nag, duma leen ko nëbbu. Am naa lu ma naqari torop ci yéen. Léegi nag ma ñëw ci nekk ak góor buy gedd. Góor buy gedd. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ak góor yoo xam ne dañuy gedd. Buñ meree laal sax duñ la laal. Buñ meree génn kër gi. Am na ñoo xam ne seen absence leen lay yaree. Boo toggee duñu lekk, buñ la waree laal duñ la laal, duñu waxtaan. Su ngeen waroon a tukki ñu fomm, buñ la waroon a jox xaalis fomm. Góor Yàlla, may leen ma yéen balaa maa ñëw ci yéen ma xas góor ñi tuuti. Yow miy def loolu, delloo ñu suñ koy. Dama ne yow góor gi nga xam ne boo meree sa jabar gedd kër gi dem, bu la toggalee doo lekk, bu waree tëddante doo ko tëddee, boo waree waxtaan tëj sa gat gi, bu ngeen amoon ay plan nga fomm ko, delloo ñu suñ koy bi, moomuloo ko. Ñun góor duñ def loolu, maal moo koy def. Ku Yàlla bind comme góor mu am koy rek, delloo ñu, jox ñu, jox ñu suñ yëf. Dama ne góor gu mel nii delloo ñu suñ koy bi, ñun soxla neen ko, moom moomoo ko. Yow doo góor yow. Te yow góor gu mel noonu, maa ngi lay xamal ne loolu du dëgër. Fi Yàlla noon ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, yow da ngaa weddi Yàlla yow, ndax loolu emotional immaturity la, immature émotionnel la. Góor guy gedd, xanaa xamoo xale bu mature sax du gedd. Góor bu geddee nag émotionnellement il est immature, kooku matul kilifa. Je suis vraiment désolé, yow mi sëy kooku amoo jëkkëra. Yokku leen volume bi ci kër gi, jëkkër yi di dégg. Dama bëgg message bi jàll seen biir ndong yi ñu di ko dégg. Da ngeen di teyteelu rek mel ni ku xamul li ngeen def, bàyyi téléphone bi muy wax ñu dégg. Yii góor yi dañ ko war a dégg. Góor jigéen ñaar la. Góor guy juutu jigéen, góor di ko juutal, kooku góor jigéen la in action. Góor jigéen ci personnalité mooy góor guy gedd. Homosexuel dafa am, homme femme am, kooku homme femme la. A man with WO before the MAN. Waaye yéen jigéen ñi nag, ma ñëw ci yéen. Nga doon dem ci kër ñu tëj bunt bi, mu leer la ne boroom kër gi gis na la moo ko tëj, looy fëggee? Melal ni gisoo bunt bi dem sa yoon, mooy toogaat ba mu yàgg ubbi ne ana nga.
Xam ngeen loolu mooy lan? Góor gu gedd, loo ko neexale? Yow nga togg ba ñor mu gedd, loo koy poussé lekk bi? Manqué ngeen nag yéen it, ki neexu leen a faral de. Góor gu téye kooyam doo kepp. Góor gu nanguut a waxtaan, doo yëkkati sa téléphone tàppate live fi ba mu jeex, ngay waxtaan di xàqataay, boo paree neexal sa bopp tëdd nelaw. Nga nekk fa bébé, yow baal ma, lu xew sa sikkiñ bu rafet bi? Ngeen foog ne loolooy sëy. Ngeen foog ne loolu sëy la. Su ngeen paree ne di duul naan man damaa jonge, man suma jëkkër, da ngeen di fen, ay perdant ngeen rek. Góor goo takk nga togg lekkul, mu téye koyam, xaalis ba mu la doon yëpp mu fomm ko def yëpp, nga koy neexal, foog ne yow yaay jeeg. Naan sëñ bi sa miel bi laa soxla, suma jëkkër de day gedd. Duma la jaay, jaayuma la, jaayuma la dara, tus laa la jaayut. Man li ma naqar dafa bari tey de, tey dama ñëwee mer. Gis ngeen góor bu geddee, xam ngeen man suma yaay, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, yóbbu ko ci aljana yi kawe ak mboolem yaay ak baay yu nekk foofu. Bi ma njëkkee gedd, daf ma iri ba ma ñëw, mu ne ma: Cissé Ngari, sa maamay Birane Cissé guerre rek la daan def, toogal nii. Su ma yaay teg ma tëj bunt bi, yóbbu caabi ji, dem jaayi caakri. Xam ngeen ban heure la doon jaayi caakri? 3 heures. Ban heure lay wàcc? 7 heures timis. Su ma yaay jaayi caakri, maa ngi ci néeg bi, mu bàyyi palanteer, mënumaa dem. Bim ñëwee su jaayaan bisaab ba pare, maa daan raxas butéel yi, ma raxas butéel yi teg. Su nit ñi di reer yi du dem, moom day toog na ma tëddal nelaw. Foofu laay fanaane ba fajar. Gis nga, damay nelaw ba ci guddi gi, suma biir bi ne xur, ma yeewu toog. Bu ma jooyee ba yee ko, Jibril moo may jël si. Man yowmal xeem laay fanaan, ñemewu maa jooy, du ma def bruit. Heure bi xoolal, day mel ni den koy ralenti. Gis nga, bu ma dégg allahu akbar, dama naan wuy sama ndey, paa bi yàlla na ko Yàlla fay. Bu ñuy nodd ma jug taxaw, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko damay jàngi fajar te jot a gudde. Mu ne ma noq la tëdd ba heure bi jot. Ma toog. Xam ngeen fan laay njëkk a daw? Ci fuur ba. Ci fuur ba laay daw ñaani mburu. Gis nga mburu ban bi noonu, bu ma ko lekkee day mel ni yàpp misi ba ca aljana ngir neex. Su ma yaay nii la ma yaree ci gedd. Man mënumaa gedd. Man suma jabar bu ñu xuloo laa la gën a mën a tëddee, parce que yar neen ma ci bul gedd. Man bu ma meree laay gën a mën a lekk, te man damay mer. Billaahi wallaahi tallaahi, laaj leen ko ñi ma xam, damay mer di xuloo nii ba nga bala ngay pare nelaw na. Man yàqaluma dara. Gis ngeen fi suma yaay jaar ak man ci gedd, fa laa bëgg ngeen jaar ak seen jëkkër yi. Billaahi wallaahi tallaahi, góor gu gedd lekk bu ko toggalaat fekk waxul la toggal. Am na benn jigéen bu ñëw thérapie ci man, lii Dakar la woon, yàgg naa. Su toggee rek jëkkëram gedd, dootul lekk fekkiwul. Ma ne ko saa yu meree bul togg, te saa yoo nammee dem xew wala noppale ko, provoqué ko. Mu jige wala jëkkër ji ne ko du ma la faale, ñàkk a togg nga bëgg, mais da ngay togg te damay lekk. Ci la jëkkër ja bàyyi gedd. Ci la jëkkër ji bàyyi gedd ba gedd kat a dëgg neexat jëflante. Dafa gedd bii keppal bii di ko épilatoire la tudd xaw ma, ba mu nooy, nga sooy tëdd dëbb ci karité gi ba mu gën a nooy. Boo paree nga raxas ba mu set denc. Bés bu ñëwaatee foofa dina xam ne nam ko bàyyi woon ak nii du benn. Épilé, waaw, épilé ko ba mu set, bu ko sax dafalaa. Bul ko sax dafalaa. Góor bu geddee tiim ko rek wax ko benn baat, na ko ndax liy cëru góor la, yemal ci baat bi, bu ko paase. Góor yi geddkat yi ñi ci gën a bon mooy Siise Siise yeeg saalum saalum yi. Ñoom dañuy gedd ba gedd sa doom. Góor yi sant Siise, yéen ñi ci am xam ngeen ne buñ geddee dañuy geddaale sax lépp. Tuure tuure yi nag ñoo gën a yées ci geddkat yi ñoom. Saalum saalum moom ñoom moom man xeetu saalum saalum ci boppam Yàlla baax na. Góoru Saalum Saalum dafa mën a gedd de. Saalum yëpp nag ndaraame ndaraame ay dof leen ñoom de. Moom kay moom bu xayaa kay moom kay fu mu ne ni leen dañuy gedd di ko expliquer avec fierté, mel ni ñoom li ñuy gedd farata la. Saalum Saalum yi, surtout Touré Touré yi, yéen du ngeen am jàmm ci man. Yow keroog benn waay naan noo dégg leen kii li mu wax Saalum Saalum, ma ne ko man maay Saalum ci ndey ak baay ak maam ak maam Mataar. Gis ngeen tiimal góor gu gedd rek na ko ndax lii cëri góor la. Nga ne ko man sa jabar maa ngi toog, saa yoo paree ñu waxtaan ak saa yoo paree lekk ma toggal la fas sa kanam. Bul togg, bul yàq. Maanaam puus ko gedd gi na ko ndax lii cëri góor la, mu ne patt wala mu tontu. Nga ne ko man de sa jabar la, yaa ma indi ci kër gi. Da nga koy napp, da ngay mel ni ku émotionnel. Na ko maa ngi toog ba loo bëgg boo ma ko waxee ma defal la ko, waaye na nga xam ne maa ngi sa disposition, dem toog. Bu xëyee bul teg ndékki, bul togg añ, bul togg reer. Defaru ba nga daan defaru di ko waajal laalante, bul waaj. Maanaam na la jaral sax soo ko mënee laa wax de, ënn bi nga ënnee nga tëddaale ko, soble bi di ko xaw a rey, toroxal ko. Xolli laaj ak soble bam saf nga dem tëddee ko ci kaw lal bi. Dina namm sa xet gu neex, da ciy gaaw a génn. Dina namm sa nuisette, da ciy gaaw a génn. Dina namm sa nundux na ndax neex, da ciy gaaw a génn. Fokk ngeen di toroxal góor ñi silencieusement ba pare na mel ni ko deful dara. Demal ba ci moom nga ne ko gis naa de lekkoo, gis naa waxoo, biñ tëddee it jegewoo ma, waaye si sa ngaari na nga xam ne man sa jëkk sa jabar laa, maa ngi sa disposition, saa yoo ma soxlaa pare naa. Bul toggati, bul defat dara. Gis nga nga jël sa laaj xol yaa koy tey, xolli ko ba sa loxo yi fas, na nga defal sa sardin bu xaaraan, bul sa borosu, tëddee noonu ci kaw lal bi. Suba teel nga jàkkaarloo gémmiñam gi di wax, xet gi yëpp ñëw ci moom. Emily daal man xamul te nekku leen ay imbécile rek. Góori geddkat pour nga régler ko faaw nga doon imbécile. Su boobaa dina xam sa njëriñu xet gu neex, dina xam sa mën a toppatoo, mais dana la namm, da ciy génn. Xoolal geddkat day kenn allo maa ngi fàtte foofu xaalis, jël ko, yaa ngi ma doon wax keroog nangam. Noonu la ñuy neexale geddkat. Du ñëw rek ne baal ma de, bu ñuy kii day mel ni ku ci bëggut a génn. Allo maa ngi teg xaalisu coiffeuse pour xale yi la, yaa ngi ma doon wax keroog ne sa perruque bi da nga ko war a defar, jël ko ci kanam. Bul wax, bàyyi ko mu woote, mu wax, mu coupé. Neel patt bam na ne yaa ngi may dégg, nga ne ko waaw. Day toogaat. Allo damay ànd ak suma ñaari gan, looy togg? Nga ne ko togg ma dara, yow li nga bëgg rek laa la bëgg a toggal. Ñoo seta rek, loo togg baax na, ñu ngi ñëw foofu nag. Xoolal, ah demal duggal waañ nag xarit, maa la ko ñaan, demal togg ba mu neex, nga sangu ba set, defar sa perruque, xam nga yëngal sa tëga sa tëga sa.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Su boobaa nag toggal, defaral ba mu baax, nga jënd ci tooy buri bi def ko, jënd neex buri def yëpp, amul problème. Man daal bu góor ñi nekkee ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm, buñ nekkul ci jàmm, manipuler leen leen. Léegi nag damay jàll ci nga bàyyi wanteeg sa farte mënoo koo fàtte, nga tas ak góor mënoo koo fàtte. You genuinely love your ex-husband, even if you are in denial, fucking love him. Ci lii lay jàll. Nga am far mënoo koo fàtte, nga dem ba sëy sa xel di dem sa far. Tàppate leen ma defar suma supp bi te ñëw, ma yëngal ko yokk ci ndox.
Cheikh Ahmed Cissé, waaw waaw, ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay.
Baay Tijaan, Baay ma Fatimata Zahra yi.
Waaw, supp bi moom dina nar a neex moom. Gis nga yow, ba ma moytuwut a wàññil musique bi, danga fay dégg musique bu ma yokk. Léegi te ma gedd live bi sa dem suma yoon. Man góor buy gedd laa man. Xam ngeen kii bu commentaire mu may énervé. Neexal leen ma, neexal leen ma gaaw yéen. Fatou Kiné man ngay defante naan ma billaay geddal. Ah, am na ku ma ne chéri miel, dégg loolu tàccoole. Ndeysaan. Neexal bi na gën a bar, gën leen a neexal, gën leen a neexal, ma am envie. Mbës ku soxor ku iñaan la, moo doon wax togguma supp. Man dama leen waroon a wan su supp bi sax directement, ngeen gis ni ma koy toggee. Xam ngeen naka laa def? Dama jël vinaigre, jël ndoxi xor, jël xorom sotti ci ndox bu tàng, bàyyi yeel yi benn 10 minutes, ma raxas ko ba mu set. Waa lii lan la? Kuy fëgg? May leen ma nii ma ñëw, ma xool kuy fëgg suma néeg. Ablaye Mbuub, yaa ma gën a gis xam ne maa ngi live. Ay, ana seen caabi bi? Andiwu leen ko? Ok.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay.
Man de Ablaye Mbuub laa gën a yëpp ci nit ñi. Am ay gan ne Ablaye Mbuub la. Sophie, yow bi nga toogee da nga nuroog Ablaye Mbuub. Léegi maa ngi ñëw waxtaan ci jigéen bu am far, bàyyi wante ak moom te mënuloo koo fàtte. Jigéen bu am jëkkër, divorcé ak sa jëkkër te mënoo koo fàtte, ba tey moom nga nopp. Loolu mu ngi dal jigéen ñu bari. Ñu ci bari nag, bu tas bi ñaawee, dañuy fen seen bopp ne nobatuñ seen jëkkër, te ba tey moom leen nopp. Ñu ci bari, bu leen góor bàyyee takki jabar, dañuy fen ne nobatuñ ko tam moom leen nopp ba tey, ndax dañuy rus pour avouer que ba tey kii lañu bëgg. Yenn saay nga dugg ci sëy, sa jëkkër ji baax ba mënoo génn, waaye ka ca biti, sa ex far bi wala sa ex jëkkër, moom nga bëgg ba tey. Dem signé kayit ne divorce ngeen, changé wul mbëggeel. Tribunal ba lam dogal changé wul mbëggeel, ndax xol dafa am tribunalu boppam te sentiment mooy juge bi. Bëgg sa far bi weesu taxul ne danga ñàkk fayda wala amoo personnalité, waaye nekk koo warut a nekkal mooy ñàkk fayda. Waaye sentiment bi nga am ci moom mu des, loolu jotewul dara ak ñàkk personnalité. Bokkuñu yoon. Mbëggeel danga koy dépasser wala mu continuer di la gaañ. Léegi nag, yow mi bëgg sa ex ba tey, ask this question to yourself.
Na nga bàyyee woon sentiment bi, bu ko ko bëggee ba tey, da ngay toog nga xool sa bopp, nga xool ko, nga ne: est-ce que Cheikh Ahmad mii ci 2026 bi, man kii, est-ce que bëgg naa ko? Bul jàpp sax far bi nga nekkoon jamono xale, nga ne non, moom nga bëgg. Loolu jamono xale la. Mais ki mu doon tey ci mentalité, ki mu doon ci toppatoo jigéen, ki mu doon ci mën jigéen, ki mu doon, ndax bëgg nga ko tey? Gis nga, boo laajee sa bopp question bi, nga laaj sa bopp: bu ma demaatoon ci moom, est-ce que cër bi war ci jigéen mu jox ma ko, dana ma ko jox wala du ma ko jox? Est-ce que toppatoo bi war dina ma ko jox? Lii yëpp boo ko tontoo nag, then you can choose a decision. Sometimes da ngay love sa ex, mu loolu leen mbokk yi bëgguñ la, moom ñàkk na fayda ba taxawul la. Then why loving him? You can still love him, but keep the love to yourself. Gis nga, nga am nostalgie ci góor taxul ngeen compatible. Bu leen wër nostalgie, wër leen compatibilité. Bu leen wër nostalgie. Yéen nag ci nostalgie rek ngeen di nekk. Non, non, non. Compatibilité mu ëpp solo ci mbëggeel. Bala nga koo xam nga bëgg koo warta bëgg. Léegi nag, yéen ñi bëggoon seen ex far wala seen ex jëkkër, bu fekkee ne da ngeen bëgg a réconcilier ak ñoom, maanaam ngeen juboowaat, ngeen nekkaat, bu leen ko baasewu ci kii laa bëgg. Doyul. Foog mu am accountability, wax li ko yàqoon ak ni mu demee yëpp. Loolu faaw ngeen wax ko. Ku juum nangu ne moo juum, ku ñuy duma duma la. Loolu day am benn. Ñaareel ba, foog soppi jikko am. Ñetteel ba, faaw ngeen nekk lu yàgg te du ngeen laalante. Yenn saay nga namm sa ex bi, foog ne danga koo nob, noboo ko, da nga namm, maanaam laalante ya ngeen doon laalante nga namm. Waaye boo delloo sa ex, ngeen toog ci benn kër, mën koo muñ un an, 13e mois bi boo demee ci moom, dëgg la, kooku bëgg nga ko. Waaye yéen delluwaat tey, tëddee tey te na sama ndey namoon naa la, bébé, je t'aime. Ah, da ngay fen, tu l'aimes pas. Da ngay toogaat 2 weer rek, mandi koy commencé indiwaat jikkoom ne lii tax nga bàyyi ko, demaat. Boo demee ñëwaat. Xanaa xamoo tas dellu, tas dellu, foo ko gis rek taat yu miinante la. Mais doomu aadama bu normal, munoo tas ak jigéen ñetti yoon nga soxlawaat ko. Déedéet, loolu munul nekk. That's very impossible. Tas ak jigéen benn yoon, tas ak moom ñaari yoon, tas ak moom ñetti yoon, ba tey soxlawaat ko. Non, taat yu namante la, munul nekk. Ndax lan mooy tas? Mooy bi ngeen jotee ngeen waxtaanee ko seen biir, mënu leen a waxtaan, ngeen indi ku ragal Yàlla mu waxal leen yéen ñaar ñëpp, ber leen, dajalewaat leen waxtaan, ngeen dem ba xam ne bàyyiwante moo gën ci yéen, ngeen toog bàyyiwante. Après ñetti règle ngeen toogaat confirmer ne bàyyiwante ngeen, muy benn tas. Kooku di nga ko soxlawaat. Ah, garaawul, peut-être seytaane la. Ñaari yoon nga defaat même procédure, nga defaat ñetti yoon. Wax dëgg Yàlla, bu dee loolu du taat bokk ci, war nga koo mën a bàyyi. Bu leen di jaawale taat boo miin boromam ak koo bëgg, du benn. Yéen da ngeen koy jaawale, ngeen koy jaawale, du benn. Saa yoo bëggee góor te amuloo boundary, that's self betrayal. You betraying yourself in the name of love. Yaa ngi tappale, yaa ngi fen, yaa ngi fen, waxuloo dëgg. Mbëggeel bu nekk dafa war a am boundary. Mbëggeel day am yemuwaay, day am arrêt. Am na foo xam ne boo fa yeggee da ngay taxaw. Boo ko continuer rek, yaa ngi wor sa bopp, yaa ngi wor sa personnalité, yaa ngi wor sa dignité. Oh, I don't want to even explain that. Mbëggeel day am arrêt. Saa yoo wanee ginnaaw góor wala góor wan la ginnaaw, bu waree dellusiwaat ci sa àddina, loo war a seetaat la. Ndax ki nga nekkal bam xam la, mu mën laa wan ginnaaw, kooku dafay yomb ci moom mu wanaat la ginnaaw. Bëgguma mbëggeel boo xam ne fu mu méttee rek bàyyi mooy solution. Kooku booy ànd ak moom, xamal fooy teg sa tànk.
Bul jaawale nag ki naan la bàyyi ma tax xol bi waxut ko, waaye ki la bàyyi ba wan la ginnaaw, kooku booy delluwaat ci moom ci turi mbëggeel, na nga bàyyi sa xel bu baax ne mën ngaa jubal sa gàcce, mën ngaa jubal sa déception, waaye mën ngaa jubal naqar bu ëpp bam la tegoon. Yenn saa yi góor bàyyi la du métti, mais nim la naxaatee ba ñëwaat sa àdduna bàyyiwaat la moo métti. Bu leen neexee nag ngeen bëgg seen ex yi, seen affaire la, man mënuma ci dara. Bu leen neexee ngeen bëgg seen far yi, mënuma ci dara. Waaye maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen sumay jigéen ne mbëggeel warut a tax mukk mukk nag laa wax nga abandonné sa bopp ak say sentiment. Love doesn't want it. He doesn't want it either. Dama ne nopp leen seen ex nu mu leen neexee, fenaat leen seen bopp ba delluwaat ci sëy bi, delluwaat ci relation bi, yéen a xam. Waay waay ngel la waay rëkk along the way. Xamal ne you are not allowed to abandon yourself. You are not allowed to abandon yourself and you shouldn't. Bu leen def loolu, bu leen ko dara jaral ci àddina. Bu leen dara jaral loolu. Maa ngi leen di waxal yéen jigéen ñi, sëy ak narcissiste pervers nan nga war a xeexee ak moom. Fighting a narcissist in marriage, thème bu am solo ngi nii. Te góori Sénégal ak Gambie ñu ci bari ay narcissiste leen. It's just they are in different levels. If they are not, they will be pathetic and am kilifa yoo xam ne ay narcissiste leen. Am na goro narcissiste, am njëkke narcissiste, am rakku jëkkëru narcissiste, am jëkkëru narcissiste. Dañoo bari ci société bi. Dañoo bari ci société bi. Yéen ñi nekk ak narcissiste, li may njëkkee mooy maa ngi leen di massawu te di leen encourager ndax dafa métti. Waaye na ngeen xam ne narcissiste kenn du ko xeexee émotion. Narcissiste structure nga koy xeexee, structure. You have to structure yourself first in order to fight against narcissist. Narcissist, histoire bu xew den koy bindaat ca nam leen neexee. Fatima Juwara, thank you so much. Narcissist, dara day xew nga fekkee ko, ñoom buñ ko nettalee day mel ni du yow yaa ko fekkee. Mia Sob, lii narcissiste laay expliquer ni boo dégloo di nga comprendre. Dama ne narcissiste di expliquer, nga ne ma luy narcissiste, te maa ngi expliquer. Te yéen ñi nekk ak narcissiste, baat bu ma wax di ngeen nangu ne dëgg la. Dama ne xeex ak narcissiste ci biir relation, ma ne la na ngay xeexee mooy bul utiliser émotion, da ngay structuriser sa bopp. Ma teg ci ne narcissiste ñoom seen dëgg-dëggi melokaan mooy dañuy bindaat histoire. Dara day xew, buñ ko nettalee, yow mi ko fekke woon da ngay mujj bàyyi la nga gëmoon, gëm leen ñoom parce que ñu ngi fa woon. Boole ko xoolal wax maanaam fen yu dëgg yoo xam ne muy benn jikko ci ñoom. Guilt, maanaam dañuy wax ba nga foog ne yaa tooñ, tooñ boobu ngay jàpp ne yaa tooñ, moom la ñuy matérialiser, def ko weapon, maanaam def ko arme contre yow.
Maanaam ñoom dara day xew, ñu manipuler histoire bi ba nga jàpp ne yaa tooñ. Jàpp bi nga jàpp ne yaa tooñ moom la ñuy manipuler contre yow. Mais yenn saay nag am jigéen ñi narcissiste yoo xam ne fu mu méttee ñu ne damay dem suma kër baay, mel ni seen kër papa moo dàq sa kër jëkkër, te yow li ngay am fii amoo ko sa kër papa. Fa nga yàgg di taxawaalu di nekk sa bopp, musoo fa am daanu, ñëw ñu teg la place ngay reewantoo kat lu ne nga dugg ci. Dama ne narcissiste weeranteeg moom, xuloog moom dafay tax mu gën a xuloo. Am na jigéen yoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne ci relation ñoom ñooy narcissiste. Luñ xalaat dëgg la, loo wax du dëgg, lu leen neex dëgg la, dañuy manipuler ñëpp. Dafa am ci jigéenam ñoo xam ne ñoom ay narcissiste la. Narcissiste du góor rek de. Yéen jigéen ñiy toog fii di xulli, yéen a ngi nii toog, am na ci yéen ay narcissiste ngeen te xam ngeen seen bopp. Ay narcissiste pervers yu bon ngeen. Su ngeen bëggee génn seen kër di lay di tappale di dul lu ne ngeen wax ne lii mooy problème bi, ba pare li ngeen di wax dara du ci dëgg. Buñ leen laajoon acte par acte du ngeen mën a ton, dañ leen di laaj gos ngeen ne noo xam nga kii. Am na jigéen ñi narcissiste. Bu leen toog fii foog ne góor ñi rek ay narcissiste de. Am na ci yéen. Su ngeen bëggee góor moo gën, bu ngeen bëggee dem yàq ko ba mu yàqu yexet ngeen dem, narcissiste ngeen. Bu ngeen bëggee toog bu ñu leen di dóor ngeen di fen, man kii suma jëkkër ni may fonkee ni ma toppatooyee du benn dëgg, sa jëkkër melul noonu. Waaye bis boo bëggee dem da ngeen bari ay narcissiste ngeen. Narcissiste li may wax ne bu leen fi toog foog ne góor ñi rek a ko mel. Am na jigéeni narcissiste yu méttee nekkal. Di nga wàcc seen oto jox leen ko ñuy dawal duñu kontaan. Di nga bàyyi doxaan yem ci ñoom duñu kontaan. Dafa bari. Gis nga bu ngeen nekkee ak narcissiste, faaw ngeen am jikko détecteur pour mucc. Bu la message captural denc. Bu ngeen di waxtaan na am seede wala nga enregistré denc. Ndax narcissiste lam lay wax ci biir néeg bi ak la muy wax xaritam yi ak la muy wax ci nit ñi ak la muy wax sa ginnaaw du benn. Donc fokk nga am bin maanaam document yu leer. Émotionnellement faaw nga sori la ko sa bopp. Te narcissiste faaw nga nangu mu lay valider ci biti. Narcissiste dafa am ñaar. Am na ku lay valider ci nit ñi ne yaa gën, comme mi yaa gisee la mu doon dund, bu ñu wéetee mu ñaf sa xon ba nga xoolee boor boobu. Narcissiste dafa am koo xam ne ci biir la lay valider, xas la ci biti. Clara mu ngi doon dund lu mel nii. Boo wéetee yaa gën, buñ génnee ci biti mu yàq la. Dafa am narcissiste yu mel noonu. Donc kenn ku ne dafa am nu muy mel. Bàyyi leen xel nag bu ngeen di nettali, bu ngeen dundee ak narcissiste, bu leen di nettali lépp ba mu leer. Parce que ka ngay nettali bu ko waxee la nga yëg dalay gën a manipuler. Kuy dund ak narcissiste wéttalikol Yàlla, noppil. Wala ki ngay waxal bu mu xam sa mbokk yi, bu mu xam sa mbokki jëkkër, bu mu xam sa jëkkër. Miss Fromage nee na mu ngi door a xam feebaram. Non, dafa am. Boo nekkee narcissiste nag, lan nga war a mën a def? Mooy ni nga koy wanee mbëggeel di ko ko waxee, limité ko. Su defee réaction bi ngay am, wàññi ko. Indépendance bi nga war a am, yokk ko. Narcissiste lenn rekk la ragal, mooy contrôle bi mu la doon contrôler, mu ragal ko, mu ñàkk ko. Loolu moom ñu dee dem safara moo leen ko gënal. Bugguñ loolu de. Contrôler bi ñu la contrôler, bu ñu waxee nga def buy kii, ñoom bugguñ loolu. Ak gisoo Mia bi mu jaree yooni boppam, kële day toog rek mel ni ko bëgg a dof. Posté na, bind na, jooy na ba wadd, ndax ni mu contrôlé woon Mia la amatut léegi.
Mënatu ko, day mel ni ku dof. Waaw, procès public laa bëgg na ñëw neen wax live bu ne mu yëg fa expliquer c'est que c'est-à-dire parce que contrôler bi mu contrôler woon Mia la mënatu, day mel ni ku dof. Te narcissiste bi gën a bon mooy bu dul dóore. Kii dóore sax moo te ne ki dul dóore dalay traumatiser ba nga dee, mu taxaw sa dëj di la tagg ba nga mel ni yaa nga àjjana. Benn baaxu ci, waaye dama ne kii dóore ma gënal, ndax moom bu meree li mu waroon def yëpp ay yar la koy dóoree, tëll tëll nga gaañu mu jeex. Mais kële ay kàddoog torture émotionnelle la koy def, jàpp ci nag 6 mois 3 mois, dafa métti métti de. Narcissiste boo bëggee dund ak moom, may ko silence muy benn. Ñaareel ba, bul def réaction mu di ko yëg. Ñetteel ba, amal indépendance ci sa bopp. Ñoom bëgguñ lii de. Te gis nga lii tax ñu di la contrôler mooy émotion bi nga leen di jox. Boo leen ko bàyyee woon rek mënatuñ laa contrôler. Gisoo waa ji mu ne Mia Guissé mbokkam yee ko yàqal sëyam bi. Mbokk dina yàq sëy? Mbokk mu baax, mbokk mu baax mënta yàq sëy. Yow génnal ci loolu. Léegi pour mu mënoon a contrôler Mia, faaw mu tàqale ko ndeyam, baayam, mbokkam yi pour mën koo contrôler moom. Et ça c'est pas normal. Jëkkër ju baax du bañ ay jabaram nekk ak xarit ak frère am ak sœuram ak yaayam. Même bu yaayam bonee, moom baax gi mu baax mooy tax jabar ji dina convaincre famille bi ne suma jëkkër dafa baax. Te bu mbokk yi bonee bëgg seen rakk, buñ boo ko téyee normal dinañ dem ba xam ne yow neexoo leen, mais téye nga seen doom téye bu baax. Te nit boo ko bëggee te muy dëgg, boo ko fekkee ak ndeyam ak frère am, fexeel même bu baaxul sax, fexeel relation bi baax, fexeel relation bi jaar yoon. Relation bu jaar yoon dafa am solo ci diggante ay nit. Mais am na ci ñoo xam ne duñu sóoraale ne relation bu baax dafa am solo, ñoom duñ ko nangu, te lu am solo la.
Cheikh Ahmed Cissé.
Gis ngeen narcissiste bu demee ba nga xam ne yow nekkatoo ci kaaraange ak wóolute, tasal sa sëy bi nga dem. Bàyyi narcissiste du échouer, loolu am xel la. Waaye yéen da ngeen di toog naan non, bu ma tasee, bu ma nangamee. Narcissiste du ko mën a muñal, du ko war a muñal. Xam nga tey su ngeen fàttale ko benn bis bi ma doon ruube fii naan non, bi ma demee kaso ba yegg ci Mado, mooy ki nekkoon Canada ci kaf nii rek, nit ñi jël ko au sérieux di dagg vidéo yi di ko yónnee ci famille. Dama wax ma ne képp ku la bëgg te muy dëgg ci yow, mu jox la cër, bu déggee wax ju ñaaw ci mbedd mi du ko indi ci biir kër gi. Respecté nit ak fonk nit. Boo déggee mu leer la ne ci diw lañuy wax tamu ñaaw, waruloo continuer seetaan. Ndax bu doon sa yaay doo ko seetaan, bu doon sa baay doo ko seetaan ba di ko yónnee. Te li gën a bon la Sénégal ak Gambie di def, da ngay dégg ñu wax nit lu ñaaw nga jël ko yónnee ko waay juram. Def bi nga def loolu du nit ki nga bañ de, waaye danga respecté wul sentiment yaayam bi ko jur, nga bëgg ko blessé, moo tax nga wan ko ko wala nga wax ko ko. Te gis nga golo buñ ko invité reer taxul mu toog ci boolu reerikaay bi ak nit ñi, na yem place golo.
Lu goro baax baax ci kër, goro rek la mën a yem. Te goro bu baax mooy kan? Ku fekk ay mag ak rakk tàqalikoo nga jubale leen. Waaye goro bu baax bu mel ni yaa moom kër gi, loo warta wax wax ko, loo war a wax wax ko, boo dee boo jàppee ne baax nga it, imbécile nga. Te gis nga ñaari nit boo xamul fañ dooree ànd ak fa ñuy mujjee, boo ca commentaire da nga mànduwut. Waaye ngor gu mat sëkk ak jom laa gis ci Mado ba jàppee ko loolu te Yàlla tax. Mu fonk ay waajuram ba su fay def teraanga ma xam ko, ma yëkkati suma alal na ko am. Mu fonk njabootam ba su si def teraanga ma yëg ko, am suma alal na ko am. Xam njàmbaar ak takk bu ko tax a jóg ba bi muy dem man ma def ci lu am solo na ko demal. Loolu mooy nit. Mais bëgg nit duy jokkalante ay wax, fenal nit keeg sosal ko ak wax luñ koy xebee ci biir mbokkam. Nit ku baax du ko def. Nit nag bu nekkee ci biir këram fa la mën a kafe. Live kat buy live ci live am la mën a kafe. Waaye nit ko mësta gis wax ci nit nga jàpp ne wax ji dafa ñaaw te dëgg la, yow mi xam nit ki dund ak moom, boo gëmee kële kon yow imbécile nga, mëtadi nga def. Kon yërëm leen waajur yi jur doom yi nekk àll, bu ngeen leen di nettali wax ci ñoom na doon lu rafet. Te yow bu dee dëgg rek nga bëgg, nit ku baax nga, dégg nga lu naqari, confrontel nit ki, wax ak moom, suturaal ko. Mais di passe message ak sekka c'est-à-dire di wax, maa ngi lay ragalloo Yàlla ci sa bopp ak sa njaboot ëllëg fan ngay mujjee. Te góor gu dugg ci famille yokkoo dangaa wàññi, te ku wàññi doo ko baax. Na goro yi yem palaas yi goro, génn ci famille nit ñi, na nit ñi respecté mbëggeel bi nekk ci ndey ak doom, ba bu leen di jaxase doom yi ak yaay yi. Rawatina da ngay nekk Dakar sa am sa appartement, ñu dem na sa yaay caga nga, xas la ba sa yaay naan la ñibbisil dëkk bi. Te li nga mën a am Dakar mënoo koo am dëkk ba. Dañoo iñaanee sa ndey ndax li ngay am Dakar di ko teral moom leen ko yéenewul, ñu manipuler sa émotion yaay na ko noo tukki baaxul, jigéen warta tukki. Yaa mën a fen. Jigéen ñi tekki dara Sénégal yëpp dañoo tukki jàngi ba mën dara ci réew mi. Mbon ak fiir bu nekkee ci narcissiste dafay manipuler comme dafa am sentiment, dafa am bëgg. Waaye goro bu sëy si kër, boo amee mbëggeel te muy dëgg, da ngay rafetal njaboot gi ba ku ne ñeme la, waaye doo tàqale ba ku ne di la moytu. Te man maa baax, suma jabar a gën ci biir famille, fa la fen mën a commencé, waaye fa la yem. Kon moytu leen narcissiste yi ci biir kër yi. Dañuy nettali mel ni ku bëgg, mel ni ku baax, fekk dañuy fen. Yéen nangu ngeen nit dem ci famille am fa jabar, sa rakki jabar yi ñemewu ñoo waxtaan ak yow, lu ñuy wax da doo ko yëg. Loolu mënta nekk di. Moom kay sa rakki jabar kay dalaa war a bëgg, dalaa war a ñeme ba lu mënta wax rakkam mu wax la ko yow, ndax yow yaay góor te yow leen may jabar ci famille bi. Waaye fen, jaxase, rambaaj, xas nit ñi, xeeb nit ñi, mel ni dara nga. Dellul sa famille. Te ñaar ñu bokk ndey boo leen gënalee rek yow baaxoo, ndax meen wi kii nàmp la këlee nàmp, ngor ak jom ak ngar mi gi ci kii moo nekk ci kële. Jikko yi nag mën nañoo wute ndax yaruwaay, waaye nanguwuma ñu may la jabar ci famille nga bonal baaxal, du sa cër. Ki bon suturaal ko, ki baax àndal ak moom, loolu mooy sa cër. Xamal ne golo nga, den laa invité reer, waroo mun a toog ak nit ñi ci boolu reerikaay bi, yemal palaas yi golo. An invitation warrant to a monkey doesn't give him the opportunity to join the dining. Warul mën a nekk te du nekk. Gis ngeen nag, yéen jigéeni Sénégal lay wax, bëgg ngeen déglu ma bu baax. Nit ñi ñëwuñ thérapie ci man parce que àdduna dafa bon. Dañoo ñëw parce que dañoo am métit benn ñaar, ñu ñëw pour def. Gis nga, dama leen bëgg a wax lu tax ngeen war a soxla thérapie, surtout man bi may def man ndax Yàlla may na ma su ma waxee ak yow rek lu la naqari woon daf lay neex, li diis woon dafay oyof. Loolu may la gu Yàlla def ci man. Même déglu ma nii, ñëw live déglu ma rek day oyofal seen àddina.
Waaw, loolu moom ma wax dëgg Yàlla, man maa ko fa am. Te lii may wax fekkee ngeen ko, seede ngeen ko. Bu fekkee ne góor goo nekkal mu wor la, kii dalaa wor tey, kii wor la suba, kii wor la, kii wor la, kii wor la, loolu nekkatut ñàkk chance. Am na luy xew lu warte xew, looloo tax muy xew. Ñëw ci suma thérapie, dama koy seppi na la lii moo tax lii xew. Mën nga nekk ak Fàllu mu war la, nga nekk ak Ibu mu war la, nga nekk ak Ibu Demba mu war la. Non, du coïncidence de, am na lu tax ñu di la wor. Loolu nag xamoo ko, ñëw thérapie daf lay dimbale nga xam lan la. Maanaam thérapie nekkul ne ñàkk fayda moo tax nga di ko wala non man dama dëgër soxlawuma thérapie. Déedéet, du loolu de. Thérapie pour nga am stratégie la, xam li nga war a defaree. Loolooy thérapie. Yéen nag da ngeen toog noo rab la, liggéey la, cat la. Cat am na, dëgg la, man xam naa cat, xam naa rab, xam naa liggéey, mais yu ci bari ci yéen la, du rab, du cat, du liggéey. Yéenay mujj imbécile ba gëm na rab la, ngeen gëm na liggéey la ak den la ko def ak den la ko sànni, su ma ex beeg su ma nangam, ci yow mii la. Ki ci bëgg moom da ngay jël numéro bii nga message pour thérapie bi, ma wan la numéro baa ngi nii. Ci numéro bi ngay woote wala nga message. Gis nga, man boo ñëwee thérapie damay décoter li la indil problème bii, dama la koy décoter na la lii mooy sa problème. Traumatisme bi nga dundoon ci lu passé dama la koy tegal sa kanam nga jéem koo génnee. Ba pare respect bi nga manqué sa bopp ba ñu lay manqué respect dama la koy delloo ba nga respecté sa bopp. Nekkul ne ku tasaaroo boo ñëwee thérapie dama lay defar nga baax de, non non non. Maanaam nàcc bi ñu nàcc ci sa biir ngir méttit moom laa lay wan nga arrêté nàcc bi, yow yaa koy arrêté sa bopp. Ba pare ki téye paaka bi di la gaañ nga dagg ko sa àdduna ngir lim lay gaañ mu dakk. Lii mooy suma thérapie. Yéen ñi nga xam ne nag beneen gis-gis ngeen am ci Cheikh Ahmed Cissé, li ma leen di ñaan mooy bu leen toog benn 30 minutes déglu ma fen. Bu ngeen ko defee yéen a ngi ci erreur de, ndax ki may bañ daf ma dul xam, te ku ma bëgg xam ma, man ku ma xam bëgg ma. Waaw, munoo nekk nit ku lucide, ku amul benn feebari xol, toog jàkkaarloog suma jëmm ji une heure de temps nga jógee fa bañ ma, loolu amul, munul nekk. Mën naa def lu la neexul nag, mën naa wax nu la neexul, mën naa wax lu la jox kersa, mais doo ma mën a bañ. That's impossible. Nga toog benn une heure de temps ci sa dund déglu ma, ma yëkkati ba daaneel nga jógee fa bañ ma, amul. Mais yenn saay nag ma wax yenn kàddu mu rëy nga ne uu, yenn saay ma dugg ci mbir yu la neexul, yenn saay ma defante koo xam ne bëggoo ma defante, mais su ma jëmm ji sell ji une heure de temps boo ko toogee bëgg ma, te bëgg ma dafa métti nag, damay mel ni doos, da ngay toog di ma namm te mosoo ma gis. Soo ma bëggee da ngay toog di jàkkaarloog man, am connexion boo xam ne amoo koog sa far, amoo koog sa jëkkër, amoo koog ku Yàlla bind, ci man rek nga ko am. Dafa métti de, bëgg ma ak am métti. Te li gën a garaaw mooy ñi ngeen foog ne den maa bañ, ñu nga toog ci bunti live ba ñëw ak faux compte di ma tàccu te naan dëj la ndax, mais nag seen xol du man den naan aka saay-saay waaye aka caga waaye doomeraam la waaye dafa waaye. Dama leen di may loolu. Nga bëgg taywuloo ko te bëgg a bañ ne dangaa bëgg dafa métti, loolu moo leen dal. Dama leen di comprendre. Moo tax bëgguma ku ma défendre. Moo tax chaque jour ma ne leen fu ngeen romb ñu taf ma, bu leen xeex, bu leen xuloo.
Liggéey bi ma nekkee di jàng, di gën a am xam-xam, di toog ak yéen, di leen ko wax, di dimbali nit ñi, fileeg 5 ans ci ginnaaw lu bari dina leer. Xam nga den doon wax dafa réew, ñu ne non, réew na waaye am na xam-xam, ñu ne non, am na xam-xam waaye dafa saay-saay, ñu ne ñoom ba tey ñooy wax, ñooy weddi rek. Temps ngi dem ñu ngi gën a dëggal rek, temps ngi dem ñuy gën a dëggal rek. Fi mu nekk ni ñu ngi naan non, moom dafa alaku, da daan wax ci diine, léegi katakooy lay wax, moom kay nangam. Dañuy dem ba naan non, léegi changé na, ba tey ñoom la. Mais ñun naan tey neen dox rek, neen dem, ñun neen tàllal rek, bu maanaam bu kenn leeral, bu kenn weddi. Nee naa leen fu ngeen toog ñu yàq ma, na leen dëgg la, moom mu ne dëgg la, mais après maa leen may leen ma loolu. Maanaam biru bu bari bi ngeen doon dégg ci man, déggatu leen ko ndax suma excellence travail bi ma nekkee. Live boo dem da ngay tàppatee ka reetaana ak jëlee fa bàkkaar. Kaa bi nii la demee ne fii da ngay ñëw tàppate, reetaan, jàng, xam loo xamutoon sa àdduna, sa naxar dëñ. Te chaque jour lay doona, amul tey ak suba de. Bu leen kenn sonnalate ci Cheikh Ahmed Cissé. Ki ma bañ man xamuma ba di ma tal, ki ma tal moo ma la gën a bëgg, ndax vidéo boo gisul gis neen ko. Bul tontu. Buñ saagaa ba pare ne leen dëgg la, moom mu ne Cheikh Ahmed suñ sëriñ mu ne dëgg la, mu ne li nga wax yëpp dëgg la, et après wax ko loolu. Te ñu ci bari ci ñoom nag dañuy gis may wax ak nit, nit ki di yuuxu, ma calme, calme boobu ma calme ci leen may faaye. Man live bu ma mus a yëg jël naa say followers indi, munoo ci dara. Ku mus a xuloog man say followers ñëw neen ci man mujj di ma topp, parce que da nga leen di may ñu di ma déglu. Buñ ma dégloo den naan noo qualité yi du benn quoi. Fa la ñuy ñëwee di dem di ñëw di dem di ñëw ba doon nandite. Li ma nekk ak li ma nekkee dem neen ba xam ne du ñàkk yar, làkk olof la ak bëgg xam-xam leer. Moo tax nit day, maanaam nit day gêné wu sax ci ko wax koye kat, mais ban bu ma ko waxee danga ma koy baal, da ngay xam ne non, c'est bon, dafa am lu muy jàngale, man danga ma koy jéggal par la force. Mais bu dee keneen doo ko ko may, mais man danga ma koy may. Nga ñëw seetaan si live, ma ne bu la kenn mite, ngay message di wax ay bal ma di la gis. Liberté d'expression bi ma leen may fii amul beneen live. Am na live yoo xam ne boo ne Cheikh Ahmed laa bëgg ñu mite la. Fii da ngay ñëw di ma saaga ndey, ma jàkkaarloog moom, ngay saaga bàyyi, di xas, di wax lu la neex ñu bala. Yow yaay commentaire ba sonn wàcc dem. Loolu day neex nit ñi, dañuy xam ne kii esprit de dépassement bi mu am leneen la quoi. Nit ñi dofuñu. Coow mën na am ni, mais bu coow li jeexee dañuy xam kan leen war a bëgg ku ñu warta bëgg. Beneen bi, man loo ma critiquer rek ma jël ko def ko mu positif. Am na ñoo xam ne boo leen critiquer woon tey ñu tàllal la live saaga sa ndey. Nit ku bëggul critique doo defar sa ñaawteef. Yére bu mag bi yóbbu ko ci kaw lal bi nga teg ko noonu bii, yére bu mag boobu. Nit ku nanguwul critique, amoo tolérance, di nga yàq loo waroon a defar. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci des di sekk, c'est-à-dire may leen leen temps, dañuy ñëw, bu leen yàkkamti, bu leen xuloo. Te gis nga nit dina la bañ ñëw di la xas, di la saaga, di wax, di wax, di wax, sa ñàkk réaction tax mu mujj bëgg la. Man xàmmee naa yenn ci yéen a kaa moo amoon fii ngeen ñëwoon doon ma saaga naan rey neen la ak luppeeg nangam, may wax di ambiance di ree, ngeen dem ba fàtte ne lii leen fi indi, toog ba mu neex la ci suba gi ngeen jaaraat, gannaaw suba ngeen jaar algorithme bi di leen wan Cheikh Ahmed, ngeen dem ba léegi du ngeen tardé. Xam ngeen heure yu baax yi, xam heure yu may tooga yi may demee, yéen a ngi nii neen ko waxtaanee, xàmmee naa leen, du ma fi tudd kenn, mais xam ngeen, xam naa kaa moo leen fi indi woon. Mais dal leen jàmm, fii seen kër la. Am naa kersa sax, mais c'est bon, garaawul, garaawul, àdduna la, ñun ñëpp a bokk benn leen. Adam solo. Xàmmee naa leen, bañ a xàmmee.
Ñaari téléphone la man da ngay commentaire ma xacc la, xool la ndànk, noté la, di la bàyyi, di la bàyyi ba nga ireeku ñëw. Moo tax buñ may tollalee bu mu leen naqari. Xam nga lu tax ñu may tollale? Dama am TikTok, ñu am TikTok, may live, ñu live, kon benn leen. Xalif général bii bu ñëwoon am TikTok di live tam, ci live kat yi leen koy compter. Mbër yëpp mbër leen, mais Modou Lo mooy roi des arènes. Munuma maanaam comparaison bi munuñ ko bañ, faaw mu am. Mais ki taxaw di comparer, mën nga ko laaj 10 questions, réponse yëpp ci man la. Laaj ko ku ci gën a rafetle décoration, mu ne la Cheikh Ahmed. Ku ci gën le qualité son, Cheikh Ahmed. Ku ci ëpp feeling, Cheikh Ahmed. Ku ci ëpp xam-xam, ah non, boobu moom bu leen ko laaj, boobu moom yabaate la, su boobaa da ngeen may yab sax. Xam-xam moom bu leen ko tudd, bu leen, non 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 non, bu leen, non non, c'est bon, c'est bon. Léegi xam ngeen tamit nag te ma ne ko yititi tamit tamit. Léegi li ma leen jàngal lépp tey, yéen jigéen ñi, bëgg naa ngeen fonk ko bu baax, ngeen déglu ma bu baax te xam ne jàmm rek laa leen yéene. Dama bëgg ngeen sëy, dama bëgg seen xol yi sedd. Góor gu nay problème jigéen la, góor gu rëy problème mu jigéen la, narcissiste problème mu jigéen la, góor guy gedd problème mu jigéen la, nopp sa ex problème mu jigéen la. Lii yëpp yéen a ngi koy dund, waaye na ngeen xam ne maa ngi ànd ak yéen ci métit boobu. Duma jóg ci di wax ak yéen, duma jóg ci di leen fàttali, ndax nit matul. Te Alquran dafa waxoon ne dee leen fàttali wante ci seen biir, ndax fàttali bi ngeen di fàttali wante mën na leen a dimbale. Kon man saa su nekk dinaa leen fàttali. Numéro bii, jigéen bu bëgg a bokk ci groupe bi ci ngay bokk. Man nag doo ñëw message ma ci groupe bi laa bëgg a bokk, ma dugal la. Faaw mu leer ma ne jigéen nga. Dina enregistrer sa numéro, di la bàyyi xel, di xool ndax jigéen nga ba vérifier ko ba mu leer ma dugal la. Bugguma ci góor. Wax dëgg Yàlla, maa moom suma groupe, fayeeku wuma, laajuma xaalis, laajuma inscription, waaye wax dëgg Yàlla bugguma ci góor. Man moom am naa ci droit, maa moom suma groupe, góor duggul. Parce que li may wax ak jigéen ñi mënuma ko wax ci live bi, te bëgg naa ñoomi neen ñu di ko dégg, ngeen xam ne kumpa lay doon. Parce que damay live, góor ñi toog, léegi góor ñooy ëpp ci live bi sax di tapoter, di commentaire. Bugguma loolu. Numéro bi moo affiché nii, gis nga, bu leen ma énervé nag. Ma affiché numéro, ngeen ne ban numéro? Xam ngeen lii ngeen di def, man ma mer ba coupé live bi. Numéro baa ngi nii, nii mu ngi nii, nii yaa ngi koy gis nii. Gisoo numéro bi nii, gisoo ko nii, ba pare ngeen ma koy laaj. Ah, mer naa waaye li naqari na ma torop. Gis ngeen, yéen jigéen ñi, suma tooy buri bi may jaay, jigéen bu ko naan abi coupé wu ma, soof nga torop yow. Tooy buri bi may jaay dafay tooyal jigéen comme c'est pas possible. Résultat yi dafa doy waar de. Neex buri bi nag, buñ la xarafalee mënoo daanu, ci ngay am envie. Neex buri bi moo lay may sa jëkkër ñappantaan la, bu la tëddee dootut la bàyyi. Daw leen wuti ko. Neex buri àndala buri. Xorom bi nag mooy kër gi amuñu jàmm, nga toggaale ko pour ngeen am jàmm. Dafa baax de. Mais groupe bi moom ci numéro bii ngeen di message. Fat Sow, yow boo amee neex buri, Ousmane Thiam fu mu jëm? Ousmane Thiam liggéeyut, Gorut yettut, yaay liggéeyam, yaay gorom, yaay yettam, moom yow rek lay topp. Bu dawali jee oto, xaalis bu mu am jox la, lu mu xam wax la, fu mu jëm yóbbu la. Yow sëriñ bi nga ma waxoon ne moom nga dem mu liggéey la Ousmane Thiam, du nga ne gaañu na. Nga war a ñëwaat fii tey naan ma tooy buri laa bëgg ak neex buri. Da nga bëgg Ousmane Thiam dee? Man xam nga la moo ma jaaxal. Jigéen ñi nga xam ne den maa bëgg. Yéen ñëpp, yéen ñëpp laay waxal. Non, livraison France am na. Yéen ñi ma bëgg, seetluwu leen ne bu ngeen amee far, far yi den may bañ. Wala bu ngeen amee jëkkër, seen jëkkër den may xaw a contre ci pet. Musiba bu am ñu ne la sa sëñ bi, sa waa ji di la wan. Non, man xaw ma lan la, jigéen ñi ma bëgg, c'est très rare seen far yi bëgg ma. Yow kii ngay seetaan, bàyyil kii, yow nangam ba. Waa léegi question bi mooy, ñoom nan leen ma xamee ba xam ne waruñ maa seetaan? Loolu jaaxalu leen? Maanaam seen far yi ak seen jëkkër yi, nan leen leen xamee ba xam ne man waruñ maa seetaan? Ba pare lépp leen lay wax, dafa ñaaw làmmeñ, dafa mën a fen, moo saaga woon Yàlla, amul xam-xam, den koo génnee seen lépp leen lay wax, maanaam suma histoire yëpp leen lay wax ñoom, te ba tey ñu ne duñ ma seetaan, dégg nga? Dañoo salu. Benn góor daf ma woo, jënd àndala bu na ma Cheikh Ahmed, Gambien la, mu ne ma sumaay jaag baalal ñu. Soo dee live danga ñuy dee over dal boy bro. Billaahi baalal ñu, suma jabar yow la ma dee gaaruwaale. Dañoo am problème, mu xëcc sa benn vidéo rek dóor ko status. Maanaam ñoom den ma mere góor ñi. Am na benn jig góor ndeysaan mu ne jabar ji ne kii daf leen di neexal rek parce que day jaay ay garab, ma bëgg ngeen jënd. Jabar ji ne ko juum nga, garabu góor lay jaay. Moom bu doon jaay garabu jigéen ñu ne kii daf ñuy neexal, mais moom góor lay jaay te bëggut góor ñëw ci live am. Mu ne parce que dafa dëggu te niti intérêt la. Jëkkër ji ne ñuus toog na ah, kon nag dama foogoon daf leen di nekkal pour nga. Mu ne ko garabi góor lay jaay te bëggut góor. Ma ne ko da nga juum yow madame, na ko bëgg gim ñu bëgg moo tax muy jaay garabi góor pour koddali dëgër, ñu mun ñoo laal laal yu baax. Wax ko ko mu xam ko. Koddali laa bëgg mu dëgër, moo tax may jaay góor ñi lu baax pour mu ñëw. Waaye bu koddali dëgëroon ñu xam ne awma ci ñoom soxla. Kon daal xool leen, neen leen waajal jaamaan bi, maanaam weekendu nandite yi, yéen waa France, yéen waa Italie, yéen waa Luxembourg, yéen waa Espagne, Canada, waaj leen weekendu nandite yi. Àjjuma 14, samedi 15, dimanche 17. Jaamaan dafay tëgg ñu xadara ma gàmmu. Waajal leen weekendu nandite yi. Waa Sénégal, jënd leen pay-per-view, di ngeen ko seetaan. Waa Gambie, jënd leen pay-per-view, di ngeen ko seetaan. Waa Mauritanie, waa Guinée. Waaye waa Europe ñëw leen, waa Canada ñëw leen, waa Amérique ñëw leen. Parce que tey bu ma waxoon ne tey dañuy yónnee invitation, ku ne dina bindu, dama bëgg a ñëw ci gàmmu gi. Yéen xam ngeen ne gàmmu indiwut ñu, indiwut leen. Man xam naa ne gàmmu du leen indi. Te kat dëkk bi yàgg gu ma yàgg boo xam ne dinaa indi ay nit te duñ dellu may am problème, du ma ko def, baal leen ma ko, ma baal leen ko. Mais xam naa ne daal képp koo xam ne bëgg nga Cheikh Ahmed Cissé, suma anniversaire bi jéggal naa leen ko, ñëw leen ci gàmmu nandite gi. Yéen ñëpp nag suma ay soppe rek laay woo. Ku ma bëggul invité wu ma la, ku ma soppul invité wu ma la, sàkkuwuma ndimbal, laajuma kenn lu mooy ñi ma bëgg rek. Waa Europe yëpp ba mu jeex, ak waa Amérique ba mu jeex, ak waa Canada laa invité. Su may soppe képp laa invité. 14, 15, 16. 14 xadaratu juma, laa ilaaha illallah rek, amul leneen. 15 gàmmu gi, 16 jaamaan. Jaamaan bi amul fay, lekk yi gratuitement, dugg gratuitement, ambiance rek. 14, 15, 16 na doon seen itte. 14, 15, 16 na doon seen itte. Ku am visa ñëwal, ku nekk Europe amoo visa wutal. Ku bëgg a ñëw dinañ la yónnee raison bii tax nga war a mën a ñaan visa ñu may la ko. Léegi tey liggéey bi pare, ma di ko publicité, ngeen koy yëg, ngeen may message, ma di leen jox document yi. Ci biir document yi nag, nit mën naa toog am numéro Europe laaj la ko, déedéet. Ñun bi ñuy bind dañuy wax ambassade bi na ko waa Europe, waa Canada, waa Amérique. Lii la ñuy bind mu leer. Maanaam nga am document bi, boo demee du am njëriñ. Parce que ñun wax neen ne garanti wuñ kenn ku nekk Afrique. Maanaam dama leen xam, dañoo xamante ay nante leen. Mën nga wax allo bébé, laajal ma Cheikh Ahmed kii bi mu yónnee la, nga yónnee ma ko ma wut ci visa, du dem. Du dem de, du demee noonu. Foofu fàtte neen ko ba mu dëgër, dégg ngeen. Te damay bañ ngeen am yaakaar, xam nga gàmmu gi di ñëw ngeen di espérer dem, ñu ne la oh, you going to the gàmmu, the person say the gàmmu is tubaab yi amuñ kersa, dañoo ñàkk kersa. Man nag bugguma leen a nax, buñ naxante. Wax bi leer na de. Weekendu nandite laa wax. Ajjuma bi xadara la, samedi bi gàmmu, gàmmu gi jeex na, dimanche party la. Yow nag boo doonee naa fekk doon duulkati mbarakata ba naan jaamaan ak gàmmo, yow yaay seytaane, yaay naa fekk su ma gat nekku ci. Weekend laa wax, bés bu ne ak luñ cey def, boo jaxasee bés yi sa affaire la. Maa ngi gis sa commentaire noonu nga naan jaamaan ak gàmmo di duul, fii duul yooyu du jàll. Te man mën naa gàmmo teg musique te du yàq gàmmo gi, ndax xam neen gàmmo xam musique xam Yàlla. Wax ju leer laa lay wax. Te gàmmo goo dem dañuy musique, musique muy woy, dañuy toog waaleykum min kulli xaal xin salaamo, loolu musique la. Soo demee Irak bu ñuy gàmm dañuy woy tala al badru alayna, bu leen ñu sonal. Te dañuy gàmmo, ñu ñëw fii naan gàmmo ak jaamaan wii, léegi gàmmo gi sax jaamaan a koy jàng. Bu leen ñu sonal waaye bu leen ma énervé. Man bët bu set ngeen fi ngeen toog dabba dabba di jël musique yi naar yi te xamu leen ne sax ñi ko woy duñ jullit. Tax ngeen complexe aada arab ngeen jël dugal. Weeru koor bi ngeen tegal ñu musique yi arab ba pare teggi waale ak Pape Diouf. Complexe yu bon yi foog ne loolooy diine. La ñuy sonal waay. Yaa tap tap, loolu du woyu jullit. Ki ko woy du jullit. Bàyyi leen complexe. Xanaa xamoo noddu mën nga ko remplacer sabar te day dagan. Bu dëkk bi yëpp dajee woon ne sabar gi buñ ko tëggee noddu la, mooy julli jot na, buñ ko tëggee da ngeen dem julli ji. Sabar nii rëtëgin të tëgin tëgin gi tëgin cës, ñu ne julli jot na, ñu dem julli ji. Wee la maal instrument la rek. Nii leen daan wootee julli balaa noddu di ñëw, te noddu di gént la, nit a gént noddu rek ñu noddu mu baax. Gàmmo nandite yi 15 August 2026 ca Louisville, Kentucky. Weekend ni nandite la, àjjuma, samedi, dimanche, àdduna bom. Ñëw leen, hôtel ya dana yomb, bagage ya dana jar, dana neex. Kuy jaay indil sa njaay mi nga jaay, kuy wane indil sa wanew, ku bëgg jëkkër ñëwal ma may la, ku am jabar ñëwal ma gën a dëgëral diggante bi, ñëw leen ñu waxtaan. Su may soppee rek nag laa invité. Mois de août, 15 août 2026, des na 8 mois. Leer na. Le 14, le 15, le 16, incha allah. Yéen ñi nekk Europe da ngeen di dugal vacances léegi, ngeen ñëw Amérique ci soma bi mu neex. Buñ paree nag ñu def barbecue day sa kala nax foofa toj. Gis ngeen ndox mi ni muy tuuroo, noonu lay neexee. Kontaan naa ci seen jëmm, yàlla na seen jàmm yàgg. Ngeen àndoon ak Cheikh Ahmed Cissé pendant 2 heures de temps, mu jàngal leen, reetaan loo leen, informé leen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Bég naa ci yéen. Ku ma bëgg bëgg naa la, ku ma bañ tàmpi. Bindal leen ma seen tur yi ak fu ngeen may seetaanee, ma nuyu leen balaa live bi di jeex. Ku tardé live bi, demal nga seetaani ko YouTube. Boo demee YouTube da ngay tàppe Cheikh Ahmed Cissé officiel, gis lépp. Ki may seetaanee Canada, nuyu naa ko. Fatma rek la bind, bindoo sant. Da ngeen di bind seen tur, seen sant ak fu ngeen nekk nag. Waaye Fatma mooy lan?
Da ngay bind Cheikh Ahmed Cissé New York, ma xam ne yow la. Astu depuis Sénégal, Silver Spring, Maryland. Oh, Fatima.
Mooy bàyyi Tijaan.
Pulo Ardo Sow, Khadijatu Singate Gambie, Dada Diop Fouta, Wuri Diallo, Betty Si Gambia. E bëgg naa ci yéen de, yàlla na seen jàmm yàgg waay.
Ñas Kumba Abdallah.
Ma ne ko yàlla na seen jàmm yàgg waay.
Lay woo.
Borom baatin baa ngi nii toog. Borom àndalaa laay woo.
Borom doy waar lay woo.
Borom feccalu ñaaru ngi miñ yi, dañ ciy tooy di ci wayu, dañ ciy tooy di ci wayu. Man de bëgg naa la Cissé. Ndeysaan. Samba Jërë Faal Samba Jey la ñës moo yoroo kus.
Doomu yaay jabeloo. Siri Fatou Seck. Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Ndeysaan.
Baay Ahmed Tidiane laaji. Baay may Fatimata Zahra. Ey.
Man de bëgg naa la cheikh bi. Ndeysaan.
Borom baatin bi lay ji.
Yow mi laajte ku way lii, Pape Diouf la, Cheikh Ahmed Cissé la ko way, sëriñ yi képp kuy nandite. Borom doy waar lay woo. E Pa Abdou Jammeh depuis London Kona, Fatou Gueye Sénégal Kër Massar, nuyu naa leen waay.
Cheikh Ahmed Cissé. Kaolack nee na nu yow.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Gambia nee na nu yow.
Yaa Fatou yaa nga Yoof Dakar.
Nigeria nee na ñu yow.
Nu may def ba am son complet bi?
Demee ba Ghana nee na nu yow.
Dugal ci suma page bi, page bi ngay seetaanee live bi.
Nee na nu
Première vidéo son bi complet la.
borom baatin bi lay
Jaara Kase mu nga Dakar, nuyu naa ko. Ana Samba mu nga Sénégal, nuyu naa ko.
ci fayu
Umu Senghor mu nga Sénégal, nuyu naa ko.
di ci fayu dang ci tooy. Cheikh Ahmed dang ci
Fatimatu Adams mu nga Sénégal.
borom am dala
Rama Mané mu nga Sénégal.
borom
Soda Mbuub mu nga Yëmbal.
borom faydu bi lay woo bilay dang ci
Ki bëgg a bokk ci groupe bi, numéro bii lay woote. Ki bëgg ci thérapie bi, numéro bii lay woote.
baatin bi borom baatin bi dang ci tooy
Mooy numéro Serigne Nantey.
bilay dang ci tooy baatin bi dang ci tooy. Man de bëgg naa la Cissé. Ñas Kumba Abdallah. Mame Baye Niass sunu sëriñ. Yaa sunu sëriñ. Cheikh Ahmed Cissé neexu leen.
La fraîcheur nee na ubbi nga xel yi def ci lu leer, ubbi nga xol yi def ci jàmm, dugg ci kër yi defar ko sans bouger.
Sama waaji sama waaji
Et sa commentaire bi noq na ma neex de yow.
sama waaji man na waayi
Li sedd na suma xole yaay bi de.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ
Jëlal leen ma commentaire bi ma pin nii.
dang ci tooñ
Et yow sa commentaire bi mooy première ci live bi.
waaw dang ci tooñ borom doy waar dang ci tooñ borom Abdalaay dang ci tooñ
Ñi commentaire yëpp yaa ci wax lu nit xam. Ndeysaan. Waaw, Gambia nee nañu mën a, Nigeria nee nañu mën a, waa London nee nañu mën a, Medina nee nañu mën a, Ndakaaru nee nañu mën a, Fatou Baye Dakar, Adam Rokhaya France.
Gana waaw dang ci tooñ Cheikh Ahmed Cissé dang ci
Nga ne e Binet Diop nuyu naa la, Fatou Kiné nandite bi nuyu naa la.
tooñ
Bu sa ñing mu nga Sénégal, dama koy nuyu bam neex.
bilaay soxna Xadi mooy
Awa Diop mu nga Mbuur, Soxna Njaay mu nga ginnaaw raay ca Pikine.
sa baay
E Mamiche yaa ngi Canada. E Mamiche sa sëriñ nuyu na la.
yaay
Mari Mamiche, a special shout out to you my baby. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ baatin bi dang ci tooñ man de bëgg naa la Cissé.
Ndeysaan. Caat Jaañ, Soxna Adama mu nga Grand Yoff.
Cheikh Ahmed Cissé.
Marie Gimaro mu nga ba Suisse di ma seetaan, xadee nga Yoof.
Yaa baax ni dinaa la way Cheikh Ahmed Cissé.
Seyda Borom photo Baye Niass bee kër bi ku la tëb dee. Barki Sëriñ Bamba, Ami Sekk nga Sénégal. Ami Sakho, Sakho Eliman, ma ne ko Awa Sakho, Sakho Eliman, jërëjëf waay. Seynabou Diouf yaa nga Wakaam ba Dakar toog di seetaan. Madame Thiaw yaa nga Canada, neel Moussa Thiaw na la toppatoo si nooñu daal dara du xew. E Safiyatu Ba, Dakar ngay seetaanee tëddu du yaa ngi baax jël. Wuri Diallo mu nga Gambia. Yacine Gueye mu nga Sénégal waaye mama mu ngi New York. Ndeysaan Ndate Wade mu nga Sénégal di ma seetaan. Live bi dafay mujj jeex waaye parce que lu neex du doy, dañ koy dogg ba beneen yoon. E dama ne à tout à l'heure, ba beneen yoon. Bu ngeen ko déggatee maa ko wax.